في جميع الأزمان والأوقات، لتزكو بها نفوسهم وتصفو بها قلوبهم ويحطوا بها عن خطاياهم، فيرقون بها إلى أعلى الدرجات ويحققون بها أسمى الغايات. والصلاة والسلام على نبينا محمد أسبق الخلق إلى الطاعات، وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته واستبق الخيرات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki jullit yépp, di beral nuyoo bu sell kilifa diine gox bi, te mooy xalifa Baay Abdoulaye Thiaw Laye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wér ak fan wu gudd. Di nuyu imaam ratib Mohamed Ndoye, imaam Samba Khoudia Ndiaye, imaam Ngaati, imaam Moustapha Samb mi nga xam ne mooy président de l'association des imams et oulémas de Yoff. Imam Moustapha, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu kadalika mbooleem imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci Nouvelle Cité, Nord Foire, Cité Bessao, imam Cissé, Sud Foire, Ouest Foire, Diamalaye, Djily Mbaye. Ñi ngi nuyu imam yépp, ñi ñu tudd ak ñi ñu tudd. Di nuyu kadalika ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ndombo tànk, ñuy kilifa aada yi ci Yoff, Jaraaf Seyni Gueye, Fara Yoff Apexi. Naka noonu kadalika ñi ngi nuyu autorité officielle yi, Son Excellence Monsieur le ministre de la Santé, maire de Yoff, di ko jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def di xeex ak mbas mi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi tey law ci Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal moom ak équipe bi mu àndal di médecins yi ak technicien de santé yi, Yàlla defal leen ndam ci xeex boobu ñuy sumb. Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi nuyu kadalika directeur bu télévision bi ak technicien yi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bu rafet bii. Yàlla na Yàlla defal leen ndam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, suñu temu waxtaanu tey bi mooy ngëneelu 10 fan yu mujj ci weeru Ramadan. Ñu fas yéene waxtaane ko ak yéen ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy al ashrul awaqir min Ramadan. Tomb ñaareel bi ay ngëneelam ak palaasam. Tomb ñetteel bi mooy ana yan jëf, ana yan façon jaamu Yàlla la jullit bi war a def ci diir boobu ci al ashrul awaqir, te mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru Ramadan. Mbokk yi, nañu bokk sant suñu Boroom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu defal xéewal gu rëy, xéewal goo xam ne laa tuaddu wala tuxsa, kenn mënu koo lim. Bokk na ca xéewal yooyu, mu bàyyi ñu fi ba Ramadan fekk ñu fi, tabarakalla. Da nga xam ne am na ñu bari ñoo xam ne daaw Ramadan fekkoon na leen fi, waaye ren fekku leen fi. Am ñoo xam ne Ramadan fekk na leen fi, waaye taluñu ko, ñu ngi ca ay fitna wala ñu feebar tëdd. Ñun nag suñ Borom bi tabaraka wa taala defal ñu xéewal gu rëy, ñu fekke ko, man ko, Tal ko ba dugg ci. Yàlla nañ ko jeexal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xéewal gu rëy la. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, inna Allaha la gafurun rahim. Suñ boroom nee na ndem xéewal yi mu ñu defal kenn mënu koo lim. Moom day, macha Allah, ku am ak njëggal la, ku am yërmande la. Barakallah. Xam ngeen ne barki démb dong, yàggut lool, ñu ngi woon fii di xaar Ramadan, di ko tertu naan ah, weer wi de léegi tey mu teru, macha Allah. Waaye gis ngeen ko fan yi ni mu gaawee. Barakallah. Li ëpp ci koor gi dem na, ñu ngi dugg ci deuxième tiers bi fi mu nekk nii nag, wala sax mën ngaa wax ne deuxième tiers bi jeex na, ndax tey jii am na ñoo xam ne am na 20 fan, macha Allah. Ñi nga xam ne nag doon nañ góorgóorlu ci diir boobu, di woor, di def qiyaamu layli, di jàng Alquranul Karim, alal ji nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala dénk na leen ko, ñu ciy joxe, di ci def lu rafet, bay tooñ borom bi, bay tooñ moroom, bay ñaawteef, ñooñu daal Borom bi tabaraka wa taala dana leen defal ak pay gu rëy, dana leen defal ak pay gu màgg. Nañ góor góorlu ci li des ci Ramadan, nga xam ne mooy troisième tiers bi. Macha Allah, barakallah. Ramadan diir bii ñu nekk dafa nekk fursa liman ahsana fi awwalihi. Occasion la boo xam ne ñeel na ki nga xam ne doon na góorgóorlu ci 20 fan yi jàll, mu dolli ko. Ki nga xam ne nag jotoon na cee juum wala mu fakkastalu, na rattrapé ci 10 fan yi des. Occasion la pour mu rattraper, occasion la pour mu góorgóorlu, yokk jaamu Yàllaam, yokk li nga xam ne da koy jegeel Borom bi tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, ana lan mooy al ashrul awaqir min Ramadan? Diir la boo xam ne mën nga wax ne tabda'u layali al ashrul awaqir min Ramadan min laylati al haadi wal ishrina minhu. Mi ngi tàmbali à partir de 21e jour ba baa Ramadan di jeex. Diir boobu mooy diirub al ashrul awaqir min Ramadan. Moo xam 29 jours lay doon wala kaamil nekk 30 jours, waaye daal diggante boobu daal mooy al ashrul awaqir. Ana lan mooy ay ngëneelam? Bari na ay ngëneel te wuute te bari ay jagleel moom diggante boobu. Bokk na ca nuzulul Quran alkarim. Nazala alkitaabu fi al-ashri al-awaaxir min Ramadan fi laylati alqadri. Alquranul karim mi nga xam ne mooy constitution jullit, mooy yaakaaru jullit, mooy léppi jullit, mi ngi wàcc ci diir boobu, ci al ashrul awaaxir. Suñ Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquranul karim: inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Nee na moo ko wàcce ci Laylatul Qadr. Wa qaala aydan: inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, inna kunna mundirin. Sadaqa Allahu alazim. Nee na moom Borom bi tabaraka wa taala moo wàcce Alquran ci laylat, ci guddi goo xam ne guddi gu barkeel la. Waa moom day mi ngi ñuy lancer alerte, mi ngi ñuy avertir moom Borom bi tabaraka wa taala. Xam ngeen ne loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ngëneel yu gën a màgg la yu nekk ci al ashrul awaaxir. Macha Allahu, suñu Boroom tabaraka wa taala wàcce leer googu, génne doomu aadama yi ci lëndëm, tabbal leen ci leer, génne leen ci ak réer, tabbal leen ci leeru xam-xam ak leeru ngëm.
Alquran moomu daal am paj la ak njub la, yërmande la ñeel almuminin, shifaun wa hudan wa rahmatun lil muminina wa mawizatun wa shifaun lima fi sudur. Macha Allah. Bon, wàccu alquran mu ngi noonu, bokk ci jagleelu fukki fan yu mujj yi. Ba ca tege muy laylatul qadri, bokk na ci, macha Allahu, fukki fan yu mujj yi ci Ramadan, loolu ñuy tudde laylatul qadri, muy la nuit du destin. Nga xam ne wax nañ ne moom kat xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Wa hiya fil witri arja an takun. Wax nañ ne mi ngi nekk ci bés yu tool yi, 21, 21 ba, 23e, 23eel ba, 25e, 25eel ba, 27e, 27eel ba. 27e boobu nag moo gën a tasaaroo ci àdduna, waaye ba tey itam moo gën a tasaaroo fii ci gox bii nga xam ne Malikiya moo fi gën a tasaaroo. Ak 29e jour, di 29eel ba. Bon daal, ci diggante boobu moom lañu wax ne laylatul qadri ci la nekk. Mu nekk guddi goo xam ne zaatu qadrin la, bu amab dogal, ndax wàcc gi nga xam ne alquranul karim wàcc na ko ci. Wala nga ne lima yaqa'u fiha min tanazzulil malaikati. Waaw, li nga xam ne malaaka yi dañ ci wàcc, jóge kaw asamaan ti ñëw suuf, macha Allah. Wala li nga xam ne barke dana ci am, di indi barke ak yërmande ak njëgal. Laylatul qadri malaaka yi dañuy wàcc, indi barke, indi yërmande, indi maxfira, macha Allah. Barakallah. Wax nañ ne ñu ngi ko tuddee laylatul qadri li anna Allaha taala yuqaddiru fiha waqa'a sanati. Lu tax ñu tudde ko laylatul qadri? Ndax sa boroom tabaraka wa taala, macha Allahu, da ciy décréter événement yi nga xam ne ñoo nar a am ci at mi yépp nag, macha Allah. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, inna kunna mundirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Tabarakallah. Suuratu Duxaan, suñ boroom tabaraka wa taala nee na ci laylatul qadri ci lay décréter lépp rek, lu mu mën a doon ci la koy décréter. Yiw yeeg, safaan yeeg, feebar yeeg, lépp rek ci guddug laylatul qadri la ko suñ boroom tabaraka wa taala di décréter. Bokk na ci jagleelu, macha Allah, al ashrul awaaxir, fukki fan yu mujj yi, laylatul qadri ak jaamu Yàlla gi nga xam ne dañ ko cay def, nga xam ne wax nañ ne moo gën alfu shahrin, 1000 weer. Macha Allah. Jaamu ko, am ko, moo gën 1000 weer. 1000 weer mi ngi tolloog 83 at yu tegal ay weer, 83 ans plus 3 ba 4 mois. Bon, jaamu Yàlla googu noonu la toll. Boo amee laylatul xadri, am nga jaamu Yàlla ku dund 83 ans plus 3 à 4 mois di ko jaamu Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu ko. Suñ boroom tabaraka wa taala mi ngi koy wax ci alquran al karim: inna anzalnaahu fi laylatil xadr, wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla alfajr. Laylatul xadr dafa bëri ay ngëneel, wax nañ ko.
Suñ Boroom tabaaraka wa taala ci la wàcce Alquranul Karim. Laylatul Xadr dafa bëri ay ngëneel. Ci la suñ Boroom tabaaraka wa taala di jële ay décret, lu mu mën a doon ci la koy bind ci Lawxul Mahfuz. Xam naa Laylatul Xadr bii weesu ci la Boroom bi bindoon ci lawxul mahfuz ne 2020 corona bi dana sonal nit ñi. Waaye yal na ko Yàlla jeexal waay, maradu corona naka suñ Borom tabaraka wa taala jeexal. Bon ci la Yàlla bindee wërsëg yeeg, àpp yeeg, yiw yeeg, safaan yeeg, accident yeeg yépp, ci guddi googu la ko suñ Borom tabaraka wa taala di décrété. Tabarakallah, guddi la goo xam ne guddi gu barkeel la, macha Allah. Guddi la goo xam ne malaaka yi dañ ciy wàcc, ruux Jibril la kazalika na ko noonu, ngir barke bi nga xam ne bari la na ko moom guddi googu, te ñooñu du ñu indi lu muy yiw ak jàmm, macha Allah. Bon jàmm rek ak yiw ba fajar si xar, tabarakallah. Yàlla musul nu ci mbugal, Yàlla musul nu ci xisaab bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca ba tey, man qaamaha imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Koo xam ne dundal nga guddi googu teg ko ci ngëm ak sàkku tiyaaba, sa Borom tabaraka wa taala dana la raafal say bàkkaar. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne am nañ guddi googu, macha Allah. Bon daal, koo xam ne góor-góorlu nga te tegew ko lu may ci sàkku satisfaction Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla dana la ko defal, dana la defal yiw. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: aataakum Ramadan shahrun mubarak, farada Allahu azza wa jalla alaykum siyaamahu, tuftaxu fihi abwaabu aljanna wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin, lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahr, man xurima xayraha faqad xurima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn hadiis ne Ramadaan ñëwal na leen, mu nekk weer woo xam ne wu barkeel la. Borom bi tabaraka wa taala farataal ci yéen ngeen woor ko. Bu ñëwee, bunti aljanna yi dañ koy ubbi, tëj bunti safara yi, daldi jéng jinne yi nga xam ne dañoo fetteerlu, dañoo rebelle, ñu jéng leen ca tànk leen ba duutuñ mënal doomu aadama bi dara. Tabarkalla, nekk na ca moom guddi googu loo xam ne xayrun min alfi shahrin. Moom guddi googu moo ne ci 10 fan yu mujj yi, macha Allah, ci Ramadan, guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Mu ne koo xam ne xañ nañ la ko day, xañ nañ lu bëri, xañ nañ lu bëri. Yal na Yàlla boole ñi ci ñi nga xam ne dañ koy am moom Laylatul Qadr. Jële nañ ci Anas radiyallahu anhu qaala: daxala Ramadan fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna hadha ash-shahr qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahrin, man xurimaha faqad xurima alxayr kullah, wala yuxramu xayraha illa mahrum. Hadis bi daanaka mook bala ñooyam, da koy feddali rek. Nee na weer wii daal egsi na, nekk na ci guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Koo xam ne xañ nañ la ko, xañ nañ la lu bari, xañ nañ la lu metti. Yal na bu ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ leen koo xañ. Macha Allah, tabarakallah. Inna Allaha anzala fi fadliha suratan kamilatan tutla ila yawmi alqiyama, inna anzalna fi laylatil qadr. Bokk na ci ngëneel yi kadalika ne suñu Borom tabaraka wa taala, macha Allah, wàcc na ci saaru kaamil, aw saar bu mat, te mooy Suratul Qadr, nga xam ne ñu ngi koy jàng booba ba léegi, macha Allah. Ñetteelu jagleel ba mooy al i'tikaaf. Lan mooy al i'tikaaf? Bokk na ci xasaa'isi al ashr al awaaxir al i'tikaafu fiiha, wa huwa luzumu al masjid li taati llahi taala, wal maqsuudu bihi inqitaau al insaan an innaasi li yatafarraga li taati llahi taala Fi masjidin min masajidillahi talaban li fadli sawaabi wa talaban li idraaki laylatil qadri. Mbokk yi, lan mooy ixtikaaf? Ixtikaaf mooy nga taqoo jàkka ja wala taqoo jumaa ja, doo fa jóge. Te li tax mooy nga jox sa bopp Borom bi tabaaraka wa taala, di ko jaamu ci biir jàkka ji ngir sàkku tuyaabaam, tabarakallah, ngir nga am laylatul qadri. Loolu mooy ixtikaaf. May nañ la nag booy ixtikaaf nga génn faji sa soxla, lu mel ni lekk wala naan, wala soo nga dem defi sa aajo, ñëwaat ci jàkka ji. Bon, diir boobu yépp nga koy def ci jàkka ji, muy loo xam ne nag saabitun bil kitaabi wa sunnati. Qaala taala: wala tubaashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajid. Suñ Borom tabaraka wa taala nee na ci Alquranul Karim: sori leen jigéen ñi bu ngeen di ixtikaaf ci jàkka yi. Bon, ixtikaaf mu ngi noonu, mooy nekk ca jàkka ja, doo ko génn mukk diira 10 fan yu mujj yi, lu dul dangaa am soxla bu soxla lekk wala naan wala faj aajo. Waaye xam naa ne itikaaf moom, jamono ji nga xam ne fi ñu toll nii, avec les temps modernes ak ñi nga xam ne dañoo nekk en activité di xëy di liggéey, xam naa ñooñu moom seen itikaaf dana métti. Waaw, dana métti, tabarakallah. Ko defee itikaaf daal mu ngi noonu. Jële nañ ci Aïcha radiallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takif al ashr al awaqir. Suñu yaay Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana itikaaf ci 10 fan yu mujj yi ba ni mu génn àdduna, macha Allah. Summa i'takafa azwaajuhu min baadihi. Bi mu génnee àdduna itam, soxnaam yi mu fi bàyyi woon doon nañ def itikaaf. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu fi kulli ramadana 10 ayaamin, falamma kaana al-aam alladi qubida fihi i'takafa 20 yawman. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana i'tikaaf Ramadan bu nekk, macha Allah. Waaye at mi nga xam ne moom la mujj dund, dafa i'tikaaf 20 fan, 20 fan yu mujj yi yépp la i'tikaaf, macha Allah. Mbokk yi, tomb bi ci des mooy maa yastahabu fi l asr al awaqir min al amal. Ana lan la jullit bi war a def ci jaamu Yàlla ci diir boobu nga xam ne mooy al ashrul awaaxir? Ba ca njëkk mooy ixyaawu leyli, mooy dundal guddi gi, mooy veiller. Faqad sabata fi saxiixayni an Aisha radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala al ashr axyaa al leyla wa ayqada ahlahu wa shadda mizarahu. Macha Allah. Sunu yaay Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu 10 fan yi mujj ci Ramadaan ñëwaa daa day yeewaa kër gi yépp, dal di takk ndigg li, macha Allah, ñépp la yee. Waaw, maanaa ixyaau leyli, maanaam istagraqahu bi sahar bi salaati, maanaam day veye ci lan? Fanaane julli, fanaana sikkar, fanaana jàng Alquran, fanaana tadabbur Alquran. Loolu lay paase guddi gi yépp, ñu tudd ko qiyaamu layli, maanaam macha Allah, veille bi ngay def ci guddi shahru Ramadan, muy loo xam ne lu sell la. Fan yooyu, la shakka annahu amalun azim jadirun bil xirs wal itinaay. Dafa nekk ay fan yoo xam ne yu am solo la moom, fan yu mujj yooyu. Moo tax war nañoo góorgóorlu bu baax, lépp luñ mën ñu def ko ngir yokk suñu jaamu Yàlla, ngir ñu dajeek yërmande Borom bi tabaraka wa taala. Macha Allah, tabarakallah. Xata tawaaf. Bon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne daana itikaaf ba ni ko Yàlla moom, macha Allah. Innama kaana yactakifu fi l asri allati tutlabu fiha laylatul qadri qataan li istiqaalihi wa tafrigan li layaalihi.
Wa taxalliyan li munajaati rabbihi. Bon, i'tikaaf mu ngi noonu, noonu lañ ko doon defee ngir sàkku tiyaaba borom bi, ngir sàkku am laylatul qadr, ngir déeyaale ak borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan Yàlla di nangu ñaan yi. Yal na Yàlla defal nu ko, yal na Yàlla nangu nu suñ ñaan. Bokk na ci mbóoti al i'tikaaf muy asraar yi ne safaul qalbi war ruuxi, day laabal ab xol. Moom i'tikaaf day laabal ak ruux, ndax jëf yépp xol moo koy téléguidé. Xol mooy téléguidé jëf bu mën a doon, moo xam jëf bu baax la wala jëfu safaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alaa anna fi ljasadi mudga, ida saluxat saluxa aljasad kulluhu, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalb. Nee na am na lumbu boo xam ne moo nekk ci yaramu doomu aadama, bu baaxee léppay baax, waaye bu bonee dara du jakk. Yal na xol bi baax, yal na xol bi rafet. Itikaaf nag day ñëw di laabal ab xol, day ñëw di sellal ak ruux. Ndax xam nga doomu aadama ni ko Yàlla bindee, ni ko Yàlla tabaxe, mooy matière ak ruux. Tabarkalla, matière bi mooy yaram wi. Bakkan lu neex rek la bëgg, lu neex rek bëgg lu neex. Bon, loolu attraction terrestre la. Nit ki toujours dafay am yoo xam ne da koy bëgg muy yëfu àdduna, ndax loolu bakkan la. Waaye am na ci moom ruux gu ne ci biiram loo xam ne ci Yàlla borom bi tabaaraka wa taala la jóge. Loolu day taweeku jëm ca kaw, jëm ca borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax nit ki toujours dafa nekk ku tiraillé entre ces deux là, muy attraction terrestre bi ak attraction céleste, mooy yi nga xam ne moo jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Muy féqu rek. Léegi nag xol bi nu mu gën a laabe di gën a jëm ca kaw. Yàlla nañu suñ xol gën a laab, Yàlla nañu Yàlla def bëre boobu nga xam ne attraction terrestre bi mi ngi koy def ak attraction céleste bi, Yàlla na attraction céleste gañe ci suñu biir. Ndax nit koo gis lu mel noonu moo nekk ci moom, ñëpp a yem. Nit ñi kenn ku nekk da nga am ay tentation, bëgg lu neex, bëgg lekk gu neex. Xam naa saareen yi ñoom bëgg ganaar ak yu mel noonu, macha Allah, bëgg oto bu rafet, bëgg soxna su baax te rafet. Loolu nit ki dafa nekk ci moom, noonu lañ ko tabaxaale. Waaye naka noonu kazalika am na benn malaka bu nekkaat ci moom boo xam ne ca Yàlla la jóge, te mooy ruux gi. Loolu aussi lu baax rek la bëgg, lu yiw rek la bëgg, ca borom rek la bëgg a yéegaat. Loolu nag i'tikaaf day ñëw di ko dëgëral, di ko dëgëral. Yàlla na Yàlla defal ko ndam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, i'tikaaf a ngoog. Bokk na ci kazalika tilaawatul quraanul karim, muy jàng alquraanul karim. Ramadan weeru alquraanul karim la, weer la woo xam ne dañ cee war a bëril lu ñuy jàng alquraanul karim, bëril lu ñuy def tadabbur alquraanul karim, lu ñuy ragal suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom nee na: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Sadaqa allahu alazim. Nee na Ramadan, tabarakallah, mooy weer wi nga xam ne ci la ñu wàcce alquranul karim, mu nekk ak njub, nekk ak leer, di farañ firiñ fàcce, di tàggale luy dëgg ak lu dul dëgg. Tabarakalla, moo tax ñu war a góorgóorlu exploité ko, macha allahu, wala siyama, rawatina ci fan yu mujj yii nga xam ne ñu ngi ci troisième tiers bi, daanaka 10 fan moo ci des. Ñu góorgóorlu, luñ mën ci jàng alquran ñu jàng ko, luñ mën ci jàngale ko ñu jàngale ko, luñ mën ci muraajaa ko ñu muraajaa ko. Wa kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yudaarisuhu Jibril Alayhi salaam alquran fi kulli yawmin min ayaami Ramadan. Jibril daana jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu nekk ci weeru Ramadan, daana ko jàngal alquran. Macha Allah. Wa qad arshada nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila fadli alqurani wa tilawatihi, fa qaala: iqra'u alquran fa inna lakum bi kulli xarfin xasana, walxasanatu bi ashri amsaliha. Amma inni la aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Rawahu at-Tirmizi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax di ñu xiirtal ci njàng alquran, ndax yiw bu bëri wi mu am. Nee na nekkal na ci yéen alquranul karim, benn xaraf bu nekk rek aw yiw lañ koy faye, yiw wu nekk dañ koy ful 10 yoon. Mu ne waxuma alif laam mim araf la de, waxuma loolu de, dama ne alif bi aw xaraf la, laam bi aw xaraf la, miim bi aw xaraf la. Maanaam lettre bu nekk rek aw yiw la, te yiw wu nekk dañ koy ful 10 yoon. Bon nag nañ góorgóorlu ci jàng alxuraan, ndax yiw yi ci nekk mu bari lool. Tabarkalla. Mbokk yi, des na zakatul fitri, te mooy muuram koor. Muuram koor, macha Allah, benn façon la ci zakat yi nga xam ne dafa war ñee al ab jullit. Tabarkalla, tudfa'u qabla salaatil iidi, bala ñoo julli la ñu war a génne muuram koor, wala balaa Ramadaana jeex. Lu war la ci jullit bu nekk boo xam ne mën nga ko. Moom nag dafa wuute ak yeneen façon zakat yi, ndax dañ ko farataal ci kenn ku nekk, kullu shaxs dafa nekk farida ci moom. Tabarakalla, boo xam ne mën na ko. Bokkut ak zakat bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw alal, zakatu alal, déedéet. Bii moom zakat bii day laabal bakkani ñi nga xam ne dañoo woor. Waaw, bokkut ak ba nga xam ne day laabal alal yi ñi koy joxe, mais kii bakkan lay laabal moom zakatul fitr. Mu war nag ci bépp jullit boo xam ne am na lu mu dunde, am na lu mu dunde la waa këram, macha Allah, tabaarkalla, mu war koo joxe ci bésu iid wala avant bésu iid, joxel ko boppam, joxel ko soxnaam, joxel ko képp koo xam ne moo koy dundal, muy ay surgaam ak ay waajuram. Wax nañ ne sax soxna si bu fekkee ne dafa ëmb, bu fekkee am na arbaina yawman, 40 fan, kooku war nga koo génneel zakatul fitr. Bu fekkee am na arbaina yawman, nga xam ne mi ngi ci biiru yaayam, bu amee arbaina yawman war nga koo génneel asaka muuram koor. Ñuy bi ñu ko évaluer, mi ngi war a toll environ 1,8 wala 2 kilos, 2 kilos daal, 2 kilos yi, moo xam dugub la, pepp wala ceeb wala li nga xam ne waa gox bi li ñuy dunde la ca ëpp, nga génne 2 kilo bopp bu nekk ci ñooñu ñu waxoon léegi. Tabarkal. Moom nag suñ borom da koo lënkale ak jeexitalu Ramadaan, da ko lënkale ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na li nga xam ne moom lañ ci jublu. Yow jële nañ ci Ibnu Abbas radiallahu anhu anna rasul sallallahu alayhi wa sallam qaala: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan li saaimi min al laghwi wa rafasi wa tu'matan lil masakin. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, nee na farataal na muuram koor ci jullit ñi ngir lan? Ngir mu laabal, tabarkalla, aji koor ji, Mu laabal kooram warkal ci ay njuumte ak ay mbóosóor yoo xam ne defoon na ko. Waaye ba tey geneen wàll gi dafay nekk tu'matan lil masakin, ki nga xam ne jox nañ ko ko, mu nekk ci moom aw ñam, mu daldi togg, daldi mbégte, daldi feetu comme ñëpp. Bon, ñaari volet yooyu yëpp moom la génne muuram koor am. Ana ñan lañ ko war a jox moom muuram koor? Suñ Boroom tabaraka wa taala moo ko tudd ci Alquranul Karim. Mu ne: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Sadaqallahu alazim. Suñ Boroom wax ne masaarifu zakaati juróom-ñett la. Juróom-ñett ñii lañu war a jox muuram koor. Mooy ñi nga xam ne dañoo faqir, amuñu dara, ak ñi nga xam ne dañoo miskin, ñooñu ñoo gën a ñàkk, amuñu dara, dara ba dara boole jeex, ak ñi nga xam ne al aamilina alayha, bu fekkoon dañoo nekk ci état islamique, nga xam ne dañuy am foo xam ne fa la ñëpp di déposer asaka ji, ñooñu waral nañ leen cee jox. Ak muallafatu qulubuhum, ñi nga xam ne duñu ay jullit, waaye ñu ngi laajte, bëgg a dugg ci lislaam wala di dóoru dugg te seen a ngëm dëgëru gut, ñooñu war nañ leen koo jox pour encourager leen ñu des wala ñu dugg ci diine ji. Wa fi riqaabi, wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci ak buum, dañ leen a moom. Jaam nag moom xam naa bëreetut, wala boog xam naa ci réew yi néew la am. Ñooñu war nañ leen a jox asaka ngir ñu mën a moom seen bopp, fay jënd seen bopp, am seen liberté. Wal ghaarimiina, ak ñi nga xam ne ay bor dalee na sonal ba mënuñoo honorer seeni bor. Loolu nag bëri na. Ghaarimiin, ñi yore bor bëri nañ de, wallahi bëri nañ. Bon, ñooñu war nañ leen a jox asaka. Wa fi sabilillahi, wala nga def ko fi sabilillah. Sabilillah nag moom jàkka ji ci la bokk, jox ko miskin bi ci la bokk. Sabilillah daal yaatu na. Bon, loolu mooy juróom-ñetti xeet yi nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala wax ne nan leen jox asaka. Al infaqu fi sabilillah kazalika, nee na yustahabu al iksaaru min alsadaqati fi ramadan amatan wa fi al asr al awaqir minhu xaasatan. Tabarakalla, maanaam joxe ci sabilillah, loolu moom lu am solo la, ndax fii moom wax dëgg Yàlla mbokk yi, bokk na ci aada Sénégal ñuy def di joxe, macha Allah, loolu ñu tuddi suukaru koor. Lu baax la, waaw, suukaru koor lu baax la, waaw. Nga xool ñi nga xam ne yayoon nañ ko, nga jox leen ko. Waaye waxuñu nag ngay dem di def ba def loo munut, wala loo xam ne danga koy def ngir njistal, wala loo xam ne dafay ëpp lool. Loolu daal suñu Borom tabaaraka wa taala tamm ko. La ci gën daal mooy booy def nga def koo xam ne yaa ki nga koy defal, ñoom moom dong moo koy xam, moom dong moo koy yëg. Loolu moo gën ci al infaq fi sabilillah, macha Allah. Ndax yonent bi day moom mi nga xam ne moom la ñuy roy, moom day kaana ajwada naasi bil xayri wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Moo gënoon a tabe ñëpp, waaye rawatina nag ci ramadan. Ramadan daal la daa gën a tabe. Ba nag mbokk yi, yal na Yàlla defal nu tawfiix, yal na Yàlla defal nu ak dégg ak topp, yal na Yàlla, macha Allahu, musal nu ci feebar bii di law. Feebar bii di law, yal na ko Yàlla dakkal, yal na ko Yàlla dakkal ci jeexatu Ramadan al mubarak bii nga xam ne suñ Borom da ci wàcce rahma, di ci wàcce maghfira, di ci wàcce itqun mina naar. Yal na Yàlla defal nu tawfiix, yal na Yàlla, macha Allah, defal nu ak dégg ak topp. Allahumma ij'alna mimman saama ramadana wa adraka laylatal qadri wa faaza bissawaabi wal ajri. Allahumma a'izna min mudillati alfitani wal amradi alfattaka wa jaa'ihati corona. Amin ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.